Ay ca doori ko Tribune yéene kay ma song coowal ONAS gi. Njaw mu ngaa wéy di sa desu xam bin de déet waay, njaw mu ngaa wéy di sa desu xam bin. Yéene kay groupe des médias nee na yóbbu nañu coow li nag sa digg penc ba. Scandale ba atterrir na sa pencum ndawi réew mi, Assemblée nationale. Coowal ñaari cheikh yi di tuumalante, docteur Cheikh Dieng ak ministre Cheikh Tidiane Dièye, manuy xaar mu tontu te ba fi France daal di xëddeen. Tribune yéene kay ne askan wi danoo sangu rek waaye nelaw ñu benn yoon. Celli mag du ay nelaw te celli askan wi du ay nelaw. Askan wi nee nañu dëgg gi rek lañu bëgg mu feeñ. Ñaari cheikh yi, ani kan moo si wax dëgg? En tout cas docteur Cheikh Dieng de wax na ay dëggam, yóbbante na gal ga kon Cheikh Tidiane Dièye manuy xaar mu tontu te ba fii France daal di xëddeen. Tribune yéene kaay ne cheikh bi waxal, soo waxul war ngaa wax, soo waxee war ngaa wax, kon cheikh bi waxal. Babacar Mbaye Ngaraaf si 2 minutes pour lire l'essentiel nee na wax moom force la. Cheikh Tidiane Dièye xamal ne wax ji force la. Dama ne pétition laa taxawal ni askan wi ku d'accord ne kon coowal ONAS gii dafa war a leer, dikkal nga ñëw signé ci diiru 3 fan, ñetti rek laa la wax ci ay fan, ma dajale 75 000 ci ay signature, 75 000 ci ay signature. Dakar Times ne ONAS Gate laa ko tuddee. Moussa Diakhaté député ba yóbbu kon pencum ndaw réew ma ak sàkkuteefam ngir ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ci lëf lii. Fi mu taxaw dafa dëgër de. Nee na nguur goo xam ne jub jubal jubbanti nga woote, waruñu woon a xaar ba ñuy dem Assemblée nationale ngir nag mbir mi daal di leer. Tribune yéene kaay ni yax lu mu si banti doon, bu leen fàtte ne kon coow la dugg na ca penc ma ngir député yi def seenub liggéey. Waaye ndax dana yomb? Ndax daañ am tàng bi? Ndax boo leen bëggee dégg dëgg de, Diomaye ak Sonko ñu ngi si tànk tas Assemblée nationale. Déet waay, tas Assemblée nationale. L'info yéene kaay ne mooy seen mbëbët. Tribune yéene kaay ni coow li mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Lii la ñu bëgg tas, te ngir ñu tas ko faw ñu jaar Assemblée nationale, te ngir loolee daal di jàll faw ñu am fa majorité. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas de président Diomaye transmettre na njiital pencum ndawi réew mi décret bi ñeel convocation député yi. Jeudi lay doon ngir nag ñu mën a saytu projet bi nga xam ne moo leen war a mën a jox sañ-sañ ngir ñu mën a tas Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental bi laa la wax. Vox Populi nii ndax dana yomb? Lii quotidien ni mbaa député yi dinañu nangu kon seen ak sàkkuteef, ndax kat président Diomaye moo gën a xam ne amuñu majorité sa Assemblée nationale. Laas yéene kay ne Diomaye xam na lu muy def de, te kaaraluk Diomaye gi, celluk Diomaye gi du ay nelaw benn yoon, xam na bu baax lu muy def. Waa Benno Bokk Yaakaar nag, laas yéene kay nee na biyee boo ngeen waajal te xam ne ndëgg sërëx la leen Diomaye lalal ci tasum Haut Conseil bi ak Conseil économique. Dama ne piège la Diomaye Faye lalal waa Benno Bokk Yaakaar. Laas yéene kay ne je m'explique. Ngir projet boobee daal di jàll faw ñu am 99 ci ay député, te majorité bi sax amuñu lool. Te bu ñu bañee voté loi bi, opposition bi boo ñu xam ne ubbil nañu bunt laa la wax Diomaye Faye mii, bunt boo xam ne danañu ko may ngir mu tas Assemblée nationale, ndax loolee mooy nekk lay ba. Laas yéene kay nee na piège la de. Waa Benno Bokk Yaakaar waajal leen. Dama ne ndëgg sërëx la ay boo leen bañee voté kon lu nu mel ndëgg sërëx la, foofee lay jaar tas Assemblée nationale. Waa Benno Bokk Yaakaar ne ko nag ak dégloo ak dégloo, ndax ba ñuy politique laa la wax, moom Diomaye mi ngi woon ca l'école ba naan IOA laa la wax. Fexe ba mu lal tey ji fekk nañu lal ko daawaati géej. Apprenti politicien la, lu muy tëdd di ko xalaat bu yeewoo fekk nañu def ko ba noppi. Abdou Mbow ci yéenekaay bi nee na ko ñun politique nañu seen mbappat arène o arène mbappat nañu fa ba ñu def grand combat ba mën a jiite réew. Tey jii nag fi ñu toll nii, dama ne dëkkab doore fay koy tas. Lu mu nas lu nekk jàppal ne kon fekk nañu nocc ko bu yàgg. Apprenti politicien la, xanaa doo dégg. Waa Benno Bokk Yaakaar 17 heures la ñu woote. Waaw, réunion d'urgence. Abdou Mbow ci Les Échos nee na géem baa ngi soog a neex. Déet waay, nee na 17 heures ñu toog waxtaan ngir nag préparer suñu plan de riposte. Riposte ba nga xam ne Bougane Gueye Dany diggoon na ko Ousmane Sonko daal dinay dikk servir na ko laa la wax. Njiital gëm sa bopp lee jàmbaar nee na maa ko digge woon te digge bor la, maa ne woon dinaa la tontu, su ma tontoo di nga xam ne tontu du forox. Seen projet bi nag feeñ na. Lii ngeen def sa Touba ñaaw na. Màggalu maam borom Touba gi na ngeen ca taxawee ñaaw na. Màggal goo xam ne da waxuma la sax Touba, waaye Sénégal gi yëpp dañoo ubbi seeni bunt. Gan gu ñëw dikk daal ñu teeru la, teral la, berndeel la. Yéen gouvernement nguurug Sénégal gii ngeen ne doo leen dalal gan yi, foo leen ko teg? Dama ni foo leen ko teg? Nee ngeen yoo yaay da ngeen di jub jubal jubbañ, nee ngeen yoo yaay da ngeen di dajale koppar, rationalisation ngeen woote. Ah kon nag lii moo tax ngeen dàq gani maam borom Touba yi laa la wax sa King Fahd Palace. Daf ngeen lu ñaaw. Lii mooy seen projet, tàmbali ngeen koo wane sàkkanal ci màggal gii nga xam naa cant lañ ci woote ba dàq gani maam borom Touba. Yootul L'Indépendant yéene kaay teg sa point actu. Bougane Gueye Dany lay jàmbaar mayu ca dara Ousmane Sonko, waaw, ak président Bassirou Diomaye Faye. Nee na leen lii ngeen bañal maam borom Touba, lii ngeen bañal màggal gii, monte de moom ngeen nangul laa la wax. Barki dee mboo Njaay Mélenchon, waaw, nee na ko yow Sonko yaa ka fi kon nangul nag bàjjenu borom ñaari tur yi, yaa ka fi dalal wala boobu tàmbalee goo leen doon dajale koppar. Mélenchon daal nga bëgg dalal, waaye bu dee gani màggal gi ngeen ne talu leen ko. Dama ne génn leen ci seen caaxaan yi. Samay kàddu de, Bougane Gueye Dany mooy wax. Nee na màggal gi théâtre rek ngeen fi def, màggal gi grand théâtre ngeen fi def, màggal gi comédie show ngeen fi def. Nee na yooyu yaay yéen a def seen délégation laata màggal dem seeti ji Al Muntaxa, sëgg damm loos, jaay dégg ndigal, di jaay ni kon da ngeen gëm bangal gi, di jaay ni kon da ngeen gëm màggal gi, di jaay ne kon da ngeen gëm maam borom Touba. Dama ne di jaay ne kon màggal gi da leen saf. Waa dama ne màggal gi bu leen safoon di ngeen dàq ay ganam sa King Fahd Palace. Lu mastam guléet laa la wax ngeen def ko. Génn leen ci théâtre yi ngeen ne caaxaan baaxul.
Bougane Gueye Dany mooy wax. Màggal gi bu fekkoon wekk ngeen ko, màggal gi bu fekkoon seen événement la, dama ne seeni service du ñu bind bataaxal laa la wax di dàq gani màggal gi saking fat place, yéen ngeen ne ceel maye patt bi. Waa dama ne xanaa kon lettre boobu yëgu leen ko? Waaye dama ne bu fekkee yëgu leen ko te seeni service daal di koy def, bie boo rek ñu tas nguur gi, ndax nguur gi dara wóoru ci, ndax kon gaañ ñi dañuy jël seeni décision bopp quoi, bàyyi ko mu jàll nii te dara di si mujj, wala doo leen ko yëg. Ah, dama ne takk jóg génn réew mi mi ngi bëgg a jot nag. Génn leen si comédie bi ngeen nekk, dara safu leen ci màggal gi, ndax wane ngeen ko. Bu leen safoon, dama ne di ngeen teeru gani maam borom Tuubaa yi. Waaye lii nag tax na askanu Sénégal xam seen projet bi lan la. Dalal Mélenchon moo leen gënal ngeen dalal gani maam borom Tuubaa yi. Terminus du regard, réew mi dama ne comme théâtre la may saf. Babacar Ba ci Le Point Actu nee na waay waay nañu bàyyi yenn kàddu yi, waay lii may dégg nii wóorul de, lii may dégg ñu koy wax wóorul de. Réew mi Sonko ko jiite, kàddu yooyu nanu ko baax, nanu ko teg ci suuf. Njiital Forum du justiciable mooy wax, moom Babacar Ba mu ngay dàng xaafu, nee na loolee ci boppam may dégg ci miim réew, ndax xam ngeen ne kon mën naa fragiliser suñuy institution présidentielle. Babacar Ba mu ngay dàng xaafu ci Point Actu, nee na moytu leen installé loo xam ne ni dootu leen ko mën a dindi. Ngal la waaye Ousmane Sonko, yemal si li ñu la dénk, bañ a def loo xam ne ni dafay dëggal xalaat yi nga xam ne mu ngi jib ci réew mi, ndax loolee kat boo bëggee dégg dëgg yi dafay néewal sunu njiitum réew, te loolee day nuire sunu république, te loolu uwa la. Kon nanu defaraat doxalin gi, jubbanti toogaay yi, jubalaat jëf ji, ndax ñu mën a xam fii ci réewum Sénégal kan mooy kan, réeroo bañ a am ci bopp askan, ndax kàddu yi may dégg du jàmm ci miim réew. Babacar Ba, Forum du justiciable, moo ni daan xaafoo, nee na Sonko ñoo la ko ñaan, éviter di poser ay actes yoo xam ne ni day tax ñuy jàpp ne yaa jiite réew mi, loolee dafay néewal doole président Bassirou Diomaye Faye, bul ko def. Abdou Mbow ci Le Peuple Quotidien nee na ko Babacar oo waay waay noppil, waay noppil te noppalu, ndax ka ngay waxal déggu la benn yoon, te yaakaar na ni moo xam lépp te xamul dara, yaakaar na ni moo mën lépp te mënul dara, te Sonko li mu mën ñëpp xam nañu ko. Abdou Mbow mooy wax de ci Le Peuple Quotidien, nee na ko parler wax rek la man, jouer à l'enfant terrible, perdre son temps à parodier, mel ni réew mi amul ay urgence. Billaahi li lay yoot, billaahi boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoon, ndax du sa jàmm. Abdou Mbow moo ni daan xaafa Ousmane Sonko. L'évidence yéeni kay daal di koy dëggal, nekk li kay yoot kay mooy ak defante. Déet waay, defante bu tar ci arène politique bi, ndax taxawal nañu benn bloc des libéraux et des démocrates, taxawal nañu ko, ëpp na 40 ci ay parti, ay kàngamu politique yi ci nekk laa la wax, fës kenn jàkkaarloo Ousmane Sonko mi defanteex moom. La mandat yéene kay ne defante boo xam ne nii kat soo moytuwul Khalifa Sall doo leen ko ca gis, defante boobee soo moytuwul Idrissa Seck doo leen ko ca gis, ndax ñaar ñi damay laaj ana fu ñu nekk ci miim réew. Dama ne ku leen gis na ma ko wax, patt bi la ñu mayee. Ba Jaxate nee na fii réew mi toll ci Le Quotidien, kon noppi complice nga, te l'histoire retiendra. Man maay prisonnier politique bu njëkk ci nguurug Jomaay Sonko, ma ànd seen ngor nag, tappalew ma benn yoon. Dama ne jàmbatuma, kenn ñëwul fekk ma may tappale naan damaa feebar. Déggu leen kenn ku génne ci presse bi naan mu ngay waaja dee, dafa jabet, rein yaa ngay yàqu. Déedéet, dama tëdd ci kaso bi ak sama dignité, fu laax fay da laa nekk ca kaso ba ba ni ma génnee tey jii. Ma génne ci Le Quotidien yéene kaay, jël suux su a wàcc na ba ji si vol gaal moo fa suux, juróom ñoo sa faatu, dañu doon jéggi ngir dem seeni tooli ceeb. Ma jéggi wutali Les Échos, faatuk bakken Aziz Dabala, l'enquête baa ngay wëy. Libération yéene kaay nii enquête uk dig bi de la cay xeeñ moo di association de malfaiteurs, juróom benn jot nañu leen a téye tey jii, ñu war leen a defeere ca parquet bu Pikine Guédiawaye. La ñu leen a toppee moo di ay sàmbambooy, ay defkatu ñaateef yu dajaloo def seeni pexe. La ca gën a rëy mooy faatuk bakken, te am na ku ñuy wax Fallou Diop, moom mooy juróom-ñaareel bi. Dama ne ñu ngi koy wër ba fii te tegaguñ ko loxo. Kon mu ngoog di tëj seeni kay, jàngeen jëf.